Daw si leen gaaw mbokk yi, café Touba Soxna Ami neex na, sell na, wóor na. Yow mi bëgg a xam neexaay beeg cellaay beeg wóoraay bi, woo ñu ci 77 427 86 21, wala nga woo ñu ci 77 508 33 23. Ak café Touba Soxna Ami lépp a mën a nekk. Ña nga nekk foofee ca Ndakaaru, route nationale Kër Mbay Fall, en face miiru Poulaye. Xam gu ma xam café tax du ma ko café, te képp ku ma gis ngay café café dinaa la wax ci café lu tax dootoo ko café. Ñàkk a xam café ba di ko café wóorul, tey leen ci mbiram, kenn du ko café. Ak café Touba Soxna Ami dangay naan di ànd ak xol bu neex.
Bu jàmbaar ja xellee kaas ya fuurit ma jëm ca kaw, ka koy jotlee fu mu toll xel yépp a koy xalam.
Bismillahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki daayira Nooru Daara ni, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaar, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi jëwrin Alaaji Moor, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxoom mu jot ñu ko mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi ci daara ji ñëpp. Bu dee mbokki soxna yi, ñu ngi koy teg ci loxol soxna Bintu Gay, di ko nuyu baax, di ko siyaar, mu tëjal na ko ci mbokki soxna yëpp, soxna Maam Boussa Dieng, soxna Asupen ak mboolem ñi ci daara ji ñëpp. Di nuyu Sëriñ Lamine Sagna, Cheikh Isbu Thiam ak mbooleem góor yàlla yi ci daara ji ñëpp, ñu ngi leen di nuyu te di leen baalu àq. Su ko defee nag ñu fas yéene ñëwaat ak yéen rek ci waxtaanu koor bi nga xam ne baaxoo nañ ko di ko am ak yéen ci weeru koor ci bis bu set, dañ ci ànd ak Café Touba Soxna Ami, di ñaax mbokk yëpp rek ñu dem seeti ko incha allah. Bu ko defee kon ñu ñëw ak yéen ci waxtaan wi. Mi ngi jëm ci li nga xamee ni dana dagan ci woor mu def ko. Xam ngeen ni démb yi yàqu koor lañ jàngoon, te dañoo waxoon ne masala moomu danañ ko def ñaar, muy yàqu koor ak li nga xamee ne dana dagan ci ki koor mu def ko. Tey tomb boobu la ñuy ñëw. Yu baaxu li saa'imi umuurun, am na ay mbir yoo xam ne ni daganal nañ ko ki woor. Mbir yooyu nag mooy yii. Ba ci njëkk mooy asiwaak, mooy socc. Diiru bëccëg bépp nit ki mën na koo socc. Kon dees na sopp wala dana dagan ci ki woor mu socc. Waaye ñu ne nag bu fekkee dafa woor, am na socc yoo xam ne nii yi nga xam ne dafay tooy te mën a indi ndox, yooyu dañuy sib ci moom mu di ko soccoo. Waaye soccu diiru bëccëg gi loolu dagan na ci aji woor ji. Ñaareel bi mooy dagan na ci aji woor ji mu def lu ñuy tuddee atabarut, mooy serlu. Su fekkee dafa tàng lool, nga xam ne dafa sant seen wala mu sant juuf ba ragal tàngaayu koor bi jàpp na ko, mu jël lu mel ni ndox daal di koy xëppoo. Atabarudu bil maa'i min siddatil arri, moo xam da koo def ci yaramam wala dafa dugg ci biir ndox moomu, dama dafa yor piscine wala mu dem géej dugg ci sangu. Moo tax mu ne wa sawaun yusibuhu ala jasadihi aw yuxamisu fii, moo xam da cee nuur wala da koo def ci yaramam. Beneen bi ci def nga xam ne dana dagan ci ku woor mu def ko mooy al aklu wa surbu wal watu laylan hatta yataaqaqa tuluul fajri. Maanaam dana dagan ci ki woor muy guddi gi muy lekk, muy naan, muy joteeg soxnaam, kam yi nga xamee ne moom lañ waxoon ne dañ koo tere ci bëccëgu weeru koor. Bu guddi gi jotee dana dagan ci moom yooyu ñu ko tere woon mu def ko. Lu ñuy bañ mooy mu defee ne lekk geeg naan gi daal moom waxtu yëpp rek dafa du dagan ci moom, déedéet, loolu day dagan ci moom mu def ko ci guddi weeru koor. Mooy as-safaru, tukki. Tukki dana dagan ci bëccëgu weeru koor wala ci guddi gi, te tukki googu bu tukkee def na ko may mu dog kooram, ndax loolu alquran moo ko jàngale: wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyaami uxara. Kon du ni dama woor rek dañuy araamal ci man wala du dagan ci man may tukki, déedéet, tukki dagan na ci moom.
Juróomeel ba mooy dana dagan ci moom it mu saafarawu ci saafarawu bu mu mën a doon ci saafara yi, waaye nag na fekk saafaraw boobu du àgg ci dënnam. Xam loolu day duggaat ci niñ ko waxe woon léegi ci ñàkk yi. Ñàkk boobu fekkee ak si wut ci dënnam rek, loola day daal di dagan. Moo tax mu ne dana dagan ci moom at tadaawi bi ay dawaa in xalaalan, ci saafara boo xam ni nag des koo daganal ci jullit mu saafara woo ci, nga xam ne laa yasulu illa jawfihi minhu sayun, nga xam ne dara du àgg ci dënnam, du àgg ci mbàqam gi. Nee na dana dagan ci moom sax mu jëfandikoo lu demee ni ñàkk wala lu demee ni pikir, su fekkee loola nekkul lu koy jox lu muy dundee, maanaam nekkul ci moom loo xam ni dana tax mu am kàttan, boobaa dana dagan ci moom loola mu def ko. Mu ne saalika istihmaalu ibratin in lam takun li tax siyati, bu fekkee nekkul ci moom lu koy jox ab dund, boobaa loola dana dagan ci moom. Xam nga am na yoo xam ne ñu ngi koy samp nit, mooy remplacer ak lekkam, mooy remplacer ak naanam. Bi ci des mooy juróom-benneel bi bokk na ci mooy sàqamil ñam ab xale boo xam ni dafa ndawe, nga xam ne amut kàttanu sàqamil ñam wi boppam. Mu demee ne bu ñu ci doon joxe misaal, lu demee ne miskit boo xam ne nii bëgg nga koo jox xale bi mu lekk ko te amuti bëñ, yow nga yëyal ko ko ba mu xaw a mokk, nga génnee ko sa gémmiñ leel ko ko, loolu daganal nañ ko nit ki ci bëccëgu weeru koor. Muy mutqu taami li tiflin saxiir laa yajidu man yamduxu lahu taamahu, nga xam ni moom amut kenn ku ko mën a, moom amuti bëñ ba mën a sàqami ñam wi, yow nga sàqamil ko ba mu lii, nga génne ko sa gémmiñ daal di ko koy jox. Waaye nag dañ cee teg ab sart, bi sarti an laa yasulu ila jawfil maadixi minhu sayun. Yow mi ko doon sàqami, dañuy sart ci yow dara bañ a àgg ci sa biir, ci sa dënn, dara bañ cee àgg, nga xam dafa yem nii ci sa gémmiñ rek, nga sàqami ko ba mokk, nga fob ko jox ko xale bi. Loolu daganal nañ ko ci aji woor ji, ci xale boo xam ne nii munta sàqami. Beneen ba ca des nga xam ne dagan na ci aji woor ji mooy parfum wu, loolu dagan na ci aji woor ji. Wala mu taal cuuraay, cuuraay boo xam ne nii néewut saxar si di génn ci moom bay dugg ci ab dënnam, loolu dagan na ci woor mu def ko. Loolu nag muy cuuraay boobu ak parfum boobu, gisuñu benn yaxu hadis wala benn yaxu alquran boo xam ne nii rot na ci sariya buy tere loolu. Moo tax boroom xam-xam yi daal di koy daganal. Kon tomb yooyu nga xam ne dem na ci juróom-benni tomb, dagan na ci ku woor mu def ko. Mooy dagan na ci aji woor ji mu soccu, dagan na ci moom bu tàngaay bi taree lool mu xëppoo ndox, wala bu fekkee piscine la wala géej mu dugg ci sangu. Dagan naat ci guddi weeru koor wi liñ ko aaye woon lépp mu def ko, muy lekk ak naan ak booloo ak soxnaam. Dagan na ci moom it mu tukki ci weeru koor. Dagan na ci moom it mu saafarawu, saafarawu boo xam ni du àgg ci dënnam bi, nga xam ne du remplacer ci moom aw ñam. Dagan na ci moom it mu sàq mil aw ñam, maanaam gone gi nga xamee ni amuti bëñ te loola faaw ñu yëy ko mu door koo mën a dugal ko ci gimiñu xale bi ngir mu mën koo jàllale. Dagan na ci moom it mu parfum wu wala mu cuuraayu. Kon yii ay mbir la yoo xam ne nii dagan na ci aju woor ji mu def ko. Bi nag yii moom dees koy tere aju woor ji, waaye bu ko defee nag dees na ko jéggal. Maa yuxfa li saa'imi, maanaam mbir yi nga xamee ni dees na ko jéggal aju woor ji, mu bañ koo def nag moo gën, waaye bu ko defee nag dees na ko jéggal. Ba ci njëkk mooy wan na ay lor, maanaam nit ki wan na ay tufliitam ndoonte lu bari lu bari la. Lu ñu jublu ci wan na ay lor nag mooy sa lori bopp, waaye fekkee lor yi dafa bàyyi koo ci kaneen ku dut yow, yooyu du dagan ci yow nga di ko wan. Moo xam dafa bàyyi koo ci sa doom wala ci lu mën a doon, du dagan ci yow nga di ko wan. Waaye bal xuriiq muy wan ay lor wala kasura ndoonte dafa bari, loolu dana dagan. Wal muraadu bihi nag riiqu nafsihi laa riiqu xayrihi, maanaam sa lori bopp, waaye waxuñu lori kaneen, moo xam sa doom la, moo xam sa soxna la wala sa borom kër, Ay loram dëgganut ci yow nga nekk ci biiru koor di ko wan, waaye say lor moom dagan na ci moom. Beneen bi ci des mooy dagan na ci moom wàccu googu, bu fekkee da koo not wala mu gàll, loolu dagan na ci moom. Waaye nag bu gàll moomu ak wàcc moomu bu la notee ba ñëw ba ci bunt bi yàbbi ko, waaye bu ko delloowaat, boo ko delloowaatee rek sa koor day daal di yàqu. Moo tax mu ne xalabatul xay i wal xalas in lam yarjih minha sayan, bu fekkee delloowu dara ba mu agsiwaat ci ab dënnam, waaye bu demee bay génn mu delloowaat ko rek koor ga day daal di yàqu. Baxda an yakuna qad wasala ila tarfi lisaanihi, nga xam ne génn na ba agsi ci sa catu gimiñ nga bëgg koo daal di wannaat, loolu dees koy tere. Dagan na ci, dees na jéggalit kii woor, dees na ko jéggal maanaam weñ wi nga xam ne dafa saraxndiku jaar ci bakkanam wala mu jaar ci gémmiñam dugg ci biiram, mooy it ibtilaaxu subaab, mooy wan aw weñ, loolu dagan nañ ko ci moom bu fekkee da koo not, nga xam ne defu ko ci coobareem, dafa tëb tëb rek dugg ci ay bakkanam wala ci gémmiñam rek duggul, loolu dees na ko jéggal. Beneen bi ci def mooy bu fekkee dafay liggéey ci ab usine, pënd boobu di génn ci usine bi wala yoon wi poussière boobu di génn di dugg ci moom, wala dama ne saxaru mat kam jigéen ñiy togg, wala cóoróori cin yooyu nga xam ne mooy génn di dugg ci moom, yooyu yëpp dees na ko jéggal ki nga xamee ne mooy aji woor ji. Xubaaru tariq wal masaanihi wa duxaanil atabi, yooyu yëpp dees koy jéggal ki nga xam ne moom mooy aji woor ji. Dees na jéggal it aji woor ji mooy koo xam ne dafa jotee ak soxnaam te jot a sangu, te waxtu jàpp jot na, mën naa continuer noonu kooram, bu yeewoo daal di sangu, ndonte dafa yeewu sax ci digg bëccëg gi sax mën naa daal di sangu, bu sangoo daal di julli julli yim yore yépp. Kon yore janaba du yàq ak koor. Li ñuy bañ kay mooy nga woor ba noppi janaba gaar la, waaye bu fekkee janaba bi moo jiitu koor gi boobaa dara du ci nekk. Al isbaaxu junuban, maanaam mu xëy fekk booba ma ngi ak janaba, booba mën naa daal di continuer kooram, loola des na ko jéggale. Des na ko jéggale mooy ku gént, ku nelawoon ci bëccëgu weeru koor gént di booloo, kooku dara du ko war ci loola, des na ko jéggal. Fala sayun ala man ihtalama wa huwa saimun. Ci bëccëgu weeru koor yi mu tëdd nelaw gént di sëy, ndonte génne na dara sax, ngir boroom xam-xam yi fu ñu sukkandiku loolu mooy dañ ni yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ni Yàlla kat ñett du leen bindal dara, mooy ab dof ba kero muy wér, ak aji nelaw ji ba kero muy yeewu. Kon loolu nga xam ne ak gone gi ba kero muy gént. Kon dañ ciy dégg ne kon kiy nelaw gént di sëy ba génn dara ci bëccëgu weeru koor, loolu jéggal nañ ko, du yàqu kooram. Beneen bi ci des mooy nga xam ne des na ko jéggal ci bëccëgu weeru koor mooy lekk wala naan ci njuumte wala ci fàtte, lu ñuy tuddee juubu. Loolu mashab yépp dañ koy jéggale ba mu des mashabu Malik. Malik moom nee na ku juum lekk wala nga fàtte lekk da nga koy daal di fay. Bu dee yeneen ngir yi nag dañuy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne man nasiya wa huwa saimun fa akala aw sariba fal yutim sawmahu. Nee na yonent bi dafa wax ne képp koo xam ne dangaa fàtte lekk, fàtte naan, te fekk yow yaa ngi woor, na nga àggale sa koor, ndax fa innama at'amahu llaahu wa saqaahu, Yàlla moo ko lekkloo, Yàlla moo ko naanloo, ndax njuumte googu. Ñu ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxaan na ni man aftara fi ramadan naasiyan fala xadaa alayhi wala kafaara wala kafaaratan. Yonent bi waxaan ne ku dog ci bëccëgu weeru koor fàtte ko, nee na du fay te du kafaara. Waaye nag bu dee ngirum Malik moom mooy ngir mi nga xam ne ñu ëpp ci sénégalais yi ci lañ nekk, ñoom nee nañ ku juum ci bëccëgu weeru koor lekk wala nga fàtte ko lekk, bis booba kat da nga ko daal di fay, da nga koy àggale ba noppi daal di koy fay. Kon yii nii mooy yi nga xamee ne des na ko jéggale ci weeru koor ji daal. Yii nii bu ko gaaree moom des na ko jéggal. Ba ca njëkk mooy mu wan na ay lorom, ay tufliitam. Ñaareel ba mooy mu juum wàccu wala mu juum gàll, bu fekkee wannaatu ko, bu fekkee wannaatu ko, wala lu mel ne weñ da ko Sarax ndiku, maanaam dugg ci ay bakkanam wala ci gémmiñam ba jàll, loola dees na ko jéggal. Wala lu demee ni poussière bi nga xam ne mooy génn ci yoon wi, wala usine bi muy liggéeyee, wala sarax saxari matt mi comme, wala cin li muy yor, cuuróor yooyu di génn, yooyu yëpp dees na ko jéggal ki nga xam ne moom mooy aji woor ji. Wala mu xëy amee janaba, loolu mën naa continuer ak kooram. Wala mu tëdd bëccëgu weeru koor di nelaw far gént di sëy, kookoot loolu dees na ko jéggal. Wala mu juum lekk wala mu juum naan ci lenn ci ngir yi nag, ba mu des ngirum Maalik. Bu dee ngirum Maalik nag, da koy daal di fay. Mooy li nga xam ne moom lañ indiloon tey, di leen jéggulu bu baax a baax. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.